La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Daaru Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner, ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, mboolem waa daara Hizbut Tarqiyyah biir réew mi ak bitim réew, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant fii ci daara Hizbut Tarqiyyah, ci teewaayu jëwriñu daara ji, Serigne Youssou Diop. Jublu gi nag mooy ziyaara boo xam ne daara Hizbut Tarqiyyah fas na ko yéene amal ci Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, gaaw 25 ci weeru diggu tabaski wii ñu nekk, dëppook samedi 25 juin 2022, ci Touba, ci kër Serigne Touba gi jàkkaarloog jumaa ju mag ji. Kon dinañ ko jox moom Serigne Youssou Diop mu indi kàddu yu woote jëm ci mboolem membre yi ak mboolem bokki taalibe yépp. Bu ñu noppee, Serigne Ahmadou Sidi Samb ci comité d'organisation bi dina indi ni nga xam ne ni la ñu bëggee ñu dikkee ni ci waajtaay wi. Serigne Abdou Salam Dieng itam ci comité scientifique dina indi ay fàttali yu jëm ci ziar bii ñuy def, ni mu doonee ndonoy lislaam ak fi nga xam ni fa la war a nekk ci taxawaayam. Serigne Modou Thiam dina soññee ci turu mboolem daara yi nga xam ne ñoo nekk ci Hizbut Tarqiyyah ci biir réew mi ak ci bitim réew, ku ci ne taxawaay bi nga xam ne moom la ñuy séntu ci yow ci bis bu màgg bii. Serigne Makhtar Thiam dina indi ay soññe yu jëm ci mboolem ñi nga xam ne itam ñooy membre yi ci teewaay bi niñ ko sàkkoo. Serigne Modou Joxaane ci turu kuréelu Hizbut Tarqiyyah yi nga xam ne am nañu taxawaay bu ràññeeku bu ñuy séntu ci ñoom ci bis bi, mu wax ci seen kàddu.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, rawatina waa daara Hizbut Tarqiyyah biir réew mi ak bitim réew. Ci turu direction générale bu Hizbut Tarqiyyah, ñu ngi am mbégte kon yëgal leen ne am nañu tawféex, Cheikh Mamadou Mountakha jàppalaat ñu bisub siyaar. Kon bisub siyaar bi ren, le 25 juin 2022, bisub gaaw lay doon, dëppoo itam ba tey ci diggu tabaski bi, 25, ci kër Seexul Xaddim gi nekk ci Touba, jàkkaarloog jumaa ji. Muy ak cant gu rëy ci bis boo xam ne dinañu mën a jàkkaarloo waat ak sunu sang bu tedd boobu di Cheikh Mamadou Mountakha ngir seereel ko sunu cant, ndax lott nañ ci, waaye dañ ciy def suñu lépp, ñaan suñu borom gàttandunu ak dimbaleenu luy tax mu ñu mën cee am ngërëmal Yàlla suñu borom. Di nag yëgal mboolem njabootuk Sëñ Tuubaa gépp, te bu ñu tàmbalee ci Cheikh Mamadou Bachir mi nga xam ne moo yor kàddu sëriñ bi, kenn bañ a des ci njabootu Sëñ Tuubaa gi, ndax ñooy suñuy sang. Di leen ko yëgal, ndax at mu jot dañ ko daan ànd ak ñun ngir xam ne Hizbut Tarqiyyah kenn moomu ko, alali Sëñ Tuubaa la. Di ko yëgal itam seex yi diggante Mbàkke ak Musoobe ak suñu bokki Baay Faal yi nga xam ne at mu jot ñoo koy ànd ak ñoom. Loolu kon buñ ci jógee itam di xamal ñëpp ne bokk yi, am di jàmm yi, dëkkandoo yi, kenn desul, ndax Hizbut Tarqiyyah alali Sëriñ Tuubaa la joo xamante ne ni ko Cheikh Mamadou Bassir di waxee ne soldaar yoon wi la ko Sëñ Muntaxa tuddee. Kon soldaar moom, armée, ñëpp ko bokk. Kon ziar bi ñoo ñëpp ko bokk. Sëñ Aatu, sunu jëwriñ ju tedd ji, ñu ngi ñaan sunu borom di yokk ci moom yërmande, di wàcce ci kawam ndimbal, di wàcce ci kawam ngërëm saa su ne ak njëggal. Moom itam noonu la ko daan waxee, di wax ne Hizbut Tarqiyyah du Hizbut Tarqiyyah bu waa Hizbut Tarqiyyah, waaye Hizbut Tarqiyyah yoonu murit la. Ginnaaw loolu nag, ñu xam ne ziar bi dafa ñëw ci contexte boo xamante ne daf ci am xaas jagle. Loolu mooy Cheikh Mouhamadou Mountakha dafa dajalewaat njabootu Hizbut Tarqiyyah gépp. Daan naa leen wax ne ziar ki jëkk bindu Hizbut Tarqiyyah ci 1975 ba ci bisub tey, ku fi def sax benn fan ci nga bokk. Waaye tey jii nag Dafa am lu yees ci ndimbal loo xam ne Cheikh Mamadou Mountakha ñëpp bëgg nañ ko, waaye moom la ko Yàlla jagleel, mooy dajalewaat njabootu Hizbut Tarqiyyah gépp tey jii ñu mën a ñëw doon mel na mbooloo. Loolu nag nit mën na koo bëgg di ca jéem, waaye Yàlla moo koy jagleel ku ko soob. Dafa mel ni tey jii suñ doon wax raaya bi nga xamante ne moom la Sëñ Muntaxa yor ba tax mu mën loolu, boo demee ci muqaddimaat di nga ko fa fekk. Sëñ Tuubaa di wax ne: lakkal mujizaatul xurru yaa xayra sayidin alayka salaatullahi yaa jaamiha chamli. La ko may mu mën a dajalewaat mbooloo mi ay melo la yu ne ci moom. Laxat kunta sabbaaran shakuran wa naasixan alayka salaamullahi yaa maahiyal jahli. Loolu kon dafay loo xam ne ku jàngat dunduk Cheikh Mamadou Mountakha di nga ko fekk, di nga fa fekk loolu ci biir. Mu doon loo xam ne da ko jëf dund ko ba suñu borom may ko ca ay jagle yoo xamante ne ku ne xemem na ko ci moom. Ma bëggoon nag ñu xam ne ziar bi moom lenn rek ko tax a jóg, mooy sant ko, feddali sunu laxasaay, yeesalaat sunu jaayante ak lépp lu nu am lu dajale ko dem fekk ko jébbal ko sunu àddiya. Lii nag dafay loo xamante ne dafa am lu mu laaj, yitte ju kawe la laaj, ndax lépp lu nit di def ci Sëriñ Tuubaa na koy natt ci xool moom sëriñ bi aw doxinam. Ndax digganteem ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam 1000 at laak yu topp, waaye moom fexe na ba jëfam ci toolub lislaam deme na noo xamante ne moom ñu jëkk ñi ak ñu mujj ñi xam nañ ne kenn gañewu ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon ñun bu ñuy liggéeyal Sëriñ Tuubaa te tuur deret ñu tase ñu fekk foo xamante ne tuur deret dañ ko araamal, kenn lañ tuurloowul deret. Kon suñ jëlee suñu alal di ko jox sëriñ bi, war nañ koo defee noo xamante ne ñi tuuroon seen deret bu ñu gisee nawloo ñu. Loolu nag dafay loo xamante ne lu mën a ne la, ndax Sëriñ Tuubaa moom diggante ma yonent bi li muy sori sori daf lay wax ne la maaw mi daal di këddi maay suhada, mbooleem ña xare woon ci lislaam ñoom xam nañ ne xalima ak Sëriñ Tuubaa ak daa ji nga xam ne moom la doon bindee, xam nañ ne daraja jooju moom ñoo tolloo. Waaw, yemu ci mu ne la kama midaadiya bihi wa qalami jaala misla asyufin wa asumi, jaasi ak xeej ya doon xeex ànd ak yonent bi, moom xalima ak daa ji Sëñ Tuubaa di bindee ñoo tolloo daraja. Loolu nag ko ku mel noonu da lay wóor ne kon yitte moo ko fa yeggale, positif ak ngëm moo ko fa yeggale. Kon ñun bu nu yor melokaani li xew ci jamono muy ñuy wax donful yaqin, mooy mel ni koo xam ne da nga naan jamono daa soppiku, nga bëgg a doxee ak taalibe goo xamante ne da nga koy soppi mu niroog jamono. Ak taalibe nañ ko delloo ca cosaan la, loo am joxal Sëñ Tuubaa te di ko xeeb. Wallazina yuutuuna maa aataw wa quluubuhum wajilatun annahum ilaa rabbihim raaji'uun. Kon lii mooy liggéey bi, moom la ñuy woo ñëpp. Ñu xam ne Cheikh Mamadou Mountakha mii ñuy fekk ji, nañu waxtaan tuuti ci moom, ndax da ciy baax xam nu ñu jëriñoo ci moom, ndax naalam yu rëy yi mu naal naal la yoo xamante ne baax na ñu xam ne war nañoo dollee góorgóorlu ñun dongo yi. Waaw, ndax moom bu yëkkatee dara rek ñun dañ ko war a jëf fi saasi. Naar yi nag yaatu na, waaye bu ma ci tuddee benn rek muy mu jàmmaw bii nga xamante ne moom mooy université bi, di 69 bâtiment ak juróom-ñeent, waaye tey jii dafay toog a xaaj bâtiment yi ci tàmbali. Kon bu tolloo ci xaaj moo lay wan ne liggéey bi des na. Moom nag dafa bindoo noo xamante ne la sëñ Saliou doon wax naan joxe bi dafa jiitu laaj bi, moom jàpp na ne dong bi mën a kittale ku ñëwul it moo la war a jëfal. Waaye nun nag nan jaajuwaat, waaw, nañ jaajuwaat te xam ne tey jii war nañ koo fekk seeg noo xamante ne lu nu am def ci. Waaw, ab dongo nag sañ naa jëfandikoo tanaazaul mawta maha, mooy fexe ba roy saxaaba yi ci ñoom dañ doon xëccoo dee ngir yëkkati lislaam. Ñun turloowuñu ñu deret, waaye ñu jël sunu alal di def infaax ngir lu yëkkati lislaam. Ñun sañ nañoo jël tanaazaul mawta maha def ko suñu yóbbal, di séntu nag ci sëriñ bi am ma daw rabbu la naam bi jundi am laaki nisaab. Nañ leen gàttandoo woon dimbali leen, ñun tamit ñuy séntu nu gàttandu nu dimbali nu ban jëf loo xamante ne kenn ku ne ci ñun boo xoolee sa morom di nga xam ne du loo mën. La cay tëj nag mooy ma bëgg rek ñu xam ne Cheikh Mamadou Mountakha mi lañ ko war a santee mooy li munu dajalewaatee Hizbut Tarqiyyah gii lépp doon benn bopp. Man de Xeeb naa ci sama bopp, ndax xam naa ne lu ci sotti doonuma ci dara, ndax li mu laaj mënuma ko. Waaye nag dama bëgg nun ñëpp nu xam ne kenn ki ko jëf muy Seexul Xaddim, nañu fàtte suñuy jëmm te gis jëmmam moom Sëñ Tuubaa. Suñ ko defee dinañu ànd, ànd bi dana rafet te dinañ am ngërëmal Sëñ Tuubaa. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bisimilah, barke Borom Tuubaa. Kon ñoo ko déggandoo, jërëjëf sëñ Youssou. Yaakaar naa ne woote bi mat la na ci fànn yëpp. Kon bu dee ci wàllu organisation, faaw dañ koy dëppaleeg dimension woote bi. Ñu def ko ci ñaari xaaj. Bi ci njëkk mooy li nga xamante ni bii mooy ndigal yim jëpp yim digle mu jëm ci wàllu wàccaay wi ci barab ba nga xamante ni bii fa la ñuy jaaree, ci diggante aménagement, yóbbu fa ay bâche yoo xamante ni bii dana sàmmonteeg fa kilifa yi war a nekk ak sëñ bi ak waa njabootu boppam gi, ak fi invité yi nekk, ak fi jëwriñ yi nekk, ak fi xale yi nekk, ak fi soxna yi nekk. Defaree ko noo xamante ni bii lu mbooloo ñu bari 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 kenn du fa tumuranke ngir bis bi moo ni demee. Loolu it day dëppoog barab bi ñu taaral ko noo xam ne ci wàllu ki fu ñëw ku ne xam ne bis la boo xamante ne bii ndamal Sëñ Tuubaa rek moo ci mën a am, ndax poster yi, affiche yi, banderole yoo xam ne boo ci jàng rek mu fàttaliwaat la li nga xamante ne bii moo ñu indi si kaw suuf, muy jaamu Yàlla ak liggéey. Wàllu sonorisation bi it, lu mbooloo mi bari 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 ci li wër jumaa ji, kër Sëñ Tuubaa gi, nañ fexe bu fu ay mën a nekk li sëñ bi wax ak lañ fiy wax lépp, boo amee teewlu di nga ko taataan ba dara du la ci rëcc. Écran géant yi it, liñ digle mooy fu nit mën a nekk fexe ba ngay jàkkaarloog sëñ bi te lu tee xat-xat loolu di ci am. Matuwaay yëpp fas nañ ko yéene jël ngir jëfe ndigal li. Li ci des it mooy ku ne xam na ne ziar bi dana am ñoo xamante ni duñu mën a dikk, ndax réew yi ñuy nekk duñu mën a ñëw, donte dana am ñuy ñëw waaye ñëpp duñu mën a ñëw. Kon digle ne ñu def direct boo xamante ne bi ci télévision yi ak ay liens yoo xamante ne bi fu ay mën a nekk ci àdduna di nga ko mën a suivre en direct te mën a dund li nga xamante ne bi mooy bis boobu nga xamante ne bi bis bu mag la. La ci des nag mooy la mbooloo mi bari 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 dinañ fexe ba ñu yor wàllu ndox mi, yor wàllu café yi, yor wàllu accueil yi, wàllu sécurité ak conservatoire ak waa culte, ku ci ne di def sa liggéey te doon benn rajo lool. Loolu nag pour mu mën a nekk faaw dañuy lëkkaloog ñi nga xamante ne bi ñoo fi nekkal nguur gi, diggante sous préfet mu jox ndigal ñi nga xamante ne bi naka jekk fu organisation bu mag amee dana yabal waa police, yabal waa sapeur, yabal waa service d'hygiène, waa district sanitaire ak waa Croix-Rouge pour ñëw ànd ak ñun ñu taxawu mbooloo mi ba kenn ku ci ne la la tax a jóg nga am ko delluwaat ci jàmm te dara du fa si sëkk. Beneen ndigal li moo ci daara ji nga xamante ne bii fa la mbooloo mi dalee, diggante wàccaay gan ñi, gàttanu leen, teral leen, kenn bañ a xiif, kenn bañ a mar, ñëw ci jàmm delluwaat ci jàmm. Daal lañ jàpp ne buñ ko defee boole kook ñi yor wàllu organisation bi ñu identifier leen ba képp koo xamante ni yoroo base boo xam ne base organisation la, nga xam ne da ngaa war a ñëw ñu dalal la nga déglu te lu ñu la wax rek nga jëfe ko. Loolu suñ ko defee boole suñuy xol mu doon benn, lu barab bi barab bi xat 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 xat, suñu boolee xol yi rek yaakaar naa ne barab bi dana yaatu ba kenn ku ne foo toog di nga mën a teewlu sëriñ bi, loolu rek am solo, teewlu ko ak gis gi. Jërë ngeen jëf.
Aoudu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummati ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Kon mbokki julli, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziara, te jiital ci nuyoo bi ak ziar bi Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ñaan suñu borom mu yàggal ko fi lool. Ñëw tuuti rek ci li nga xam ne moo ñu fi dajale, mu yitte joo xam ne ju am fu mu tegu la ci lislaam, ndax ku xool mbindum Cheikhul Khadim te buñ ko waxee yóbbaale na ñun ci ñun mboolem déggin yi nga xam ne yëpp dañ koy baluloo ci alquran ak ay hadis, dafa ñoo digal ne nañuy ziare ji, ndax moo ne zur man tuhib, demal ziare ka nga bëgg. Mu wax ne itam ne inna alladina ila sarsara qad qasadu ziyaarati faraqu daarina aw zaara, ñi jóg dem fekk ko foofa, wax na tuyaaba yañ say amee, te loolu mooy tàggoog bàkkaar. Ziar nag di lu bari ay njëriñ, moo taxoon sëñ bi di ñu wax ne wala tazal ilayhi za ihdaayi lahu bi mastataata min ataayi, mu ne bul deñ di addiyal sab sëriñ ci kem sa kàttanam toll. Kon looloo tax ba bu direction générale jógaatee soññaat nit ñi ngir ñu war a jóg delluwaat sëriñ bi, loolu kon dafa dëggal rek ndigalal sëñ Tuubaa lu mu ñu digal. Kon faaw ñu xam ne ñoo jaayanteeg sëñ Tuubaa ci di ko jox suñu alal, ñoo jaayanteeg moom ci jox ko suñu bakkan. Loolu tax waxtu nekk ñu war di delluwaat di yeesal loolu.
Dem gi itam mu am ay njëriñ yeneen, ndax dem sab sëriñ mu xool la, loola day am lu muy def ci taalibe. Moo tax mu ne fa nasratul xubbi min acheikh ila muridihi hiya al mazaya wal ula. Bëti cofeel yu la sab sëriñ ne jàkk xool la, nee na moo lay may ak kawe, moo lay may ay ngëneel. Bi nasratin yuxniika mawlaaka biha an kasratil kaddi fakun muntabiha. Nee na bët yu la sab sëriñ xool dana la fegal coono yoo waroon a sonn lu baree bari ngir egg fenn wala ngir am dara sa boroom. Te itam nee na dana la woom loloo, dana la may koomum àdduna ak moom àllaaxira. Kon ziar bi daal foo ko takk rek ci pas-pas war na koo weesu, ngir ni ko sëriñ Yuusu waxe, feddali ak cant suñu digganteeg sëriñ bi, waaye feddali ak jaayante suñu digganteeg moom. Waaye ndax ñu xam ne itam addiya lu munta ñàkk la, te waxtu wu nekk ñu war a dem di ko yeesalaat. Kon lii daal mooy kàddu yi nga xam ne moom lañ ciy indi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Bismillaahi rahmaani rahiim. Barke borom Tuubaa. Ñi ngi ziar mbokk taalibe yëpp, dellusiwaat nag ci li nga xamante ne bii woote nañ ko te jëwriñ daara ji leeral ko léegi, muy ziar bii ñuy dëgmal tam na suñ kanam. Ñu ciy sant nag Seexul Xadim Mbàkke, di ci sant Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbàkke mi ñu bokk yaakaar ñun ñëpp, te tawféex ji nga xamante ne bii moom la ñu defal ñu war koo sant, ndax bi ñu ànd ak moom weeru koor gi ba mu jeex, lam ñu defal ca kori ga ca guddi bañ jàngee xasida yi ba noppi, mu ñëwaat ci suñ biir soññaat ñu nañu saaba yi comme li nga xam ne jëwriñ daara ji doon na ko wax léegi, wax ne tanazawul mawtuma, maanaam saaba yi dañ doon xëccoo dee ngir yëkkati baatub Yàlla suñ borom lislaam. Cheikh Mamadou Muntaxa nañu saaba yi mu àndoon ak Rasulullah sallallahu alayhi wasallam lañ amoon tawféex la, ne tawféex jooju yéen suñ borom da leen ko defal, yéen waa Hizbut Tarqiyyah da leen ko am. Loolu nag war ñoo juralaat kenn ku ne ci ñun nga war a delloo sëñ bi teraanga jooju nga xam ne defal nañu ko, muy sant ko. Sant gi nag dañuy xam ne ñun fii kaw suuf dara indiwuñu fi lu weesu ngërëmal sëñ Tuubaa, sàkku ngërëmal sëñ Tuubaa muy guddi, muy bëccëg, muy suba, muy ngoon. Loolu rek moo tax ñu nekk ci kaw suuf guddi ak bëccëg nag. Loolu moom jaayante la, ndax liggéey yi nga xam ne dañ ko séq yëpp leneen lu ci ne lu jeex ñu teg ci leneen. Lii dañ daan dégg sëñ Abdoulaye Mbacke di wax ne liggéey bu jeex nañ ci sof leneen fii ak ñuy dem. Kon lii moom moo nu fi indi, moo nu fi bàyyi. Kon ziar bii diggante bii li muy xat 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 wóor na Cheikhul Khadim Mbacke jëruñ daara ji li nga ko waxee jekk nañ. Sant rek la ñuy def, te xëccoo gi nga xamante ne bii fa lañ toll, li nga wax day dégg dikkaat na, dikkaat na, muy tur deret moom faat na, ndax waxut soxlaatuñ ko ci lislaam. Waaye pas-pas joxe sa alal ci yoonu Yàlla muy lu wér, loolu moom fii lañ ko fekk, te sëñ Tuubaa yàgg yoonu wii loolu la laaj. Kon ñu ngi jugaat di jaaju di woo mbooleem daara biir réew mi, ñu xam ne njëkk nañoo def rassemblement Touba ngir lancer ko. Bañ ko lancé sax ñu bëri jàppoon nañ ne bis booba ca lañuy pare ziar bi. Ñu defaat beneen deuxième rassemblement Dakar. Loolu bañ ci ñëwee tawfeex lañ ci sëñ Touba defal ba fi mu toll nii daara ju ci ne yaa ngi wane ne man damay sant sëñ Touba ci nit ñu dikkee. Waaye nag ñetteelu rassemblement bi nag Touba la ñuy war a ñëwaat. Rassemblement boobu nag rassemblement sant lay doon. Fi mu toll nii am na fi mu toll, waaye nag dafa laajaat kenn ku ne xam ne lañ jotoon def lépp nañ ko fàtte te xam ne dañoo dëgmal koo xamante ne bii mooy suñu sëriñ, mooy suñu yaakaar. Sëñ bi bisu penc sëñ Abdou Lahad Mbacké wax nañu ne murit bu ñu teg ci jàkk, bu ñu la waxoon ne mën nga am beneen sëriñ bu du sëñ Tuubaa boo mënu jug, boo jugee doo jël yet, waaye jaay si ngay jël. Kon sa biiru bàmmeel lay sa yitte, sëñ Saliou Mbacké wax nañu ko ne loo fa defut doo ko fekk. Kon kaw suuf li ñuy liggéey lépp jaayante ko Cheikhul Khadim mooy suñ dund gépp, waxtu wu ne ñuy jaayante ko Cheikhul Khadim, lu ñu am sëñ Bàmba ko moom. Kon loolu ci la ñuy waat mboolem membre yi biir réew mi ak bitim réew. Bitim réew nag Baye Elimane Sarr ñëw fi tey jii ñoo koy waxal. Gis nañ fi liggéey bi toll, gis nañ biir réew mi fi ñu fi toll, xaw nañ leen a jekku, waaye nag ñu ngi waajaat. Waaye li ñuy wax bitim réew nee nañ ndasi rassemblement bi ñu defee Touba ñooy man cellule nationale yi, loolu nag yóbbante la. Waaye fi ñu toll nii ñun ñoo leen jekku, cellule nationale yi leen jekku, waaye ñi ngi ñaan Sëñ Touba dafa ñu tawfeex mboolem daaru yëpp, kenn ku ci nekk suñ accès ci jotaay ba ñëpp am ndam. Kon daal lii laa ci bëggoon a dolli tey wax ne woo nañ ci murit yëpp nag ñu ànd liggéeyal Sëñ Touba ci ni nga xam ne noonu la ko jëlee daara ji woote. Barke Borom Touba.
Bismillahi rahmaani rahim. Barke sëñ Tuubaa Xaadim Rasuul suñ yaakaar. Ñu ngi siyaare bu baax a baax tey sant ndaje mii ñu fi woote ginnaaw kàddu yi nga xam ne sëñ jëwriñ sëñ Youssou Diop wax na ko fi mu jëm ci wàllu ziar bi. Jëwriñ yi fi àddu yëpp li ñu war a leeral ñu leeral ko. May wax nag ci turu ñun membre yi nga xam ne jëf yi ñun ñoo ko war a jëf. Ginnaaw ñoom xàllal nañu li ñu war a xàllal, xalaatal nañ ñu jëf ju rafet ju teew, lépp lu jëm ci organisation bi leeral lañ ñu ko, muy ziar bu sell boo xam ne ci lañ war a jublu. Ñun li ci suñu wàll nañ ko xam. Li ci jiitu mooy dañoo war a siyaare ji sëñ bi. Li ñu war a dajale kenn ku ci nekk fii ba bés bay jot, bés bu set nañuy dajale di ñëw di wuti di andi ba bés bay jot dara du fi doy. Leneen li nga xam ne moo si topp muy lu jëm ci wàllu tamit organisation bi, nii ñu ko waxee, yar ak teggin yi ñu mas a xamee, nuñ ko mën a dollee nañ ko gën a def. Teraanga ji war suñ digganteeg suñ mbokkum taalibe ngir jataay ba gën a tawféexe, nañ xam ne it ci liggéey bi la bokk, ci sàkku ngërëm la bokk. Ñëw gi na teel, kenn ku ne fañ la yemale na nga fa yem, lañ la def loo nga def ko bu baax. Mbooleem ñi responsable secteur yi ak ñi nga xam ne ay membre lañ ci secteur yi, nañ topp seeni jëwriñ, li ñu leen sant ñu def ko nañ ko war a defee. Bu ko defee kenn ku ne boo defee li nga war a def mel ni defal nga ko mbooloo mi yëpp. Leneen li nag mooy mënumaa ñàkk àddu nag ci li nga xam ne sëñ Youssou junduñu ko tamit, muy boole gi nga xam ne sëñ Touba Cheikh Mountakha Mbacké boole na ko mbooloo yi. Te tey lii nekk occasion bu mag boo xam ne ndax ginnaaw bi ñu génne ci ñaari ziyaar yu daaw ya ci la ñu joxoon ndigal boole mbooloo yi. Tey jii ren jii nag mooy première occasion ziyaar yi nga xam ne kenn ku ci ne bu ko sa morom daan def sa xel ne ci, sa xol ne ci, nga yéene leen ndam lool. Ren ñu bokk ànd ndam yooyu kon gënaloo na tey. Na ci feeñ bu baax a baax ba nga xam ne doole ji nga xam ne sëñ bi waxoon na ko na ci feeñ. Ndigal lim ñu joxoon na taaru ba mu wóor ñu ne ñun ñëpp ndigal lam ñu joxoon bokk nañ ko def ci def ko. Ku loolu dina seral xolam, xam ne fam ñu féete ak lim mas a daj ci ñun ba tey jii loola fàttewuñ ko, te ay gor lañ yoo xam ne yii faaw dinañ ko won ne ko ay gor lañ, li nga daj ci ñun xam nañ ko. Kon nag ñoo ngi féddliwaat cant googu, di féddliwaat membre yi lépp loo xam ne war nañ ko cee def, jongante yeeg lépp defe naa ni ñu ko waxee leer na nañ, kenn mënu cee teg lu ko gën a kawe. Kon nag ñoo ngi siyaare ñëpp di sant bu baax a baax, jërë ngeen jëf.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Barke borom Tuuba. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñi ngi ziar mbokki taalibe yépp, di nuyu mboolem waa Hizbut Tarqiyyah, di nuyu mboolem mbokki taalibe yi ñi ci biir réew mi ak bitim réew, di nuyu itam mboolem képp koo xam ne yaa ngi ñuy seetaan wala nga ñuy dégg, mu di mboolem rek kuñ bokkal réew mi ak kuñ bokkal Serigne Touba ak kuñ bokkal lislaam. Li xaw nag jëwriñ yi jiitu wax nañ ko, muy Hizbut Tarqiyyah moo waajal ziyaare ji Serigne Touba Cheikh Mamadou Mountakha. Ziar boobu nag jàpp nañ ko le 25 juin, mu dëppook 25 ci weeru wolof ci atum 2022. Man nag wax ji may message bi may lancé, maa ngi ko jëmale ci sama mbokki kuréelkat yi nga xam ne ñoo bokk di yëkkati xasida yi. Te sëñ Muntaxa wax ne, sëriñ bi wax ne buñ doon xare ñoom ñooy ñi war a jiitu. Kon daal 51 kuréel yi nga xam ne gannaaw ba sëriñ bi boolee mbooloo yi, daara yi, ñoom ñoo nekk ci Hizbut Tarqiyyah ak mboolem ñi nga xam ne ñooy soppe yi nga xam ne yëkkati xasida yi ñor na leen. Kon ziar bi seen ziar la, kenn waruñu see man. Ni ñu war a mënee ci xare noonu la ñu war a mënee ci joxe, noonu la ñu war a mënee ci bis ba suñ taxawaay ci wàllu colga, ci wàllu njàng ma, ci wàllu yitte yi ak ci wàllu àddiya yi, buñ ci kenn man. Sëñ Blaat nag daf ñoo waxoon ne sëñ Tuubaa nee na ku ma defal loo mënul, ku ma defal loo man naa la defal loo mënul, ku ma defal loo mënul nag naa la defal lu la jomb. Képp koo xam ne jox nga ma sa lépp, man sëñ Tuubaa naa la ko téyal, defaral la sa lépp. Ku am loo ma jox ci sa bopp, la ci des nga téye ko, la nga ma jox dinaa la ko defaral, la nga téye ma bàyyi ko ak yow. Kon nag ñun buñ dese dara, nañ jox suñ lépp sëriñ Tuubaa, na ñëpp ñëw wuy si woote bi, muy membre muy soppe, képp koo xam ne daal xasida ñor na la, kuréel ñor na la, ak foo mën a ne ci réew mi ak bitim réew, ziar bi sab ziar la, nañ la ci woo, bu la ci kenn man, ci barkeb sëriñ Tuubaa. Sëñ Blaat dañoo waxal ne itam sëñ Tuubaa toog na juróom-ñaari at yoo xam ne nee na juróom-ñaari gisu ci dara, gisu ci kenn, nee na gisul góor, gisul jigéen, gisul mag, gisul ndaw, benn sarax buñ ko jox nekkul ci loxoom, du àddiya juñ ko jox nekkul ci loxoom. Nee na loolu nag ku ci jaar ba jàll, képp ku bëgg ci yow dara, nee na war ngaa def loo man ak loo mënul. Kon nag nañ def luñ mën ak luñ mënul, bu ñu kenn man ci ziar bi. Wasalaam, loolu rek laa amoon lu ma ciy wax. Jërë ngeen jëf, di sant ñëpp.
Jërëjëf Kon ñoo bokk dégg kaddu yi nga xamante ni moo fi jib dale ci jëwriñu daara ji Sëriñ Youssou Diop ak mbooleem jëwriñ yi nga xamante ni ñi ngi ci. Di fàttali ne bis bi gaaw lay doon 25 ci weeru Zul Xijja gi ñu ne muy digg tabaski, war a dëppoo ak samedi 25 juin 2022 ci Touba, ci kër Serigne Touba gi nga xam ni moo jàkkaarloo ak jumaa ju mag ji. Kon nag bu ñu déggee kaddu yi, gis nañ ne waajtaay wi amul fenn fu ñu ko yemale. Ba keroog ñu yegg ci bis bi, fu ñu toll woon nañ ko xeeb ci li nga xamante ne moom la ñuy jëf, ngir xam ne ki ñuy fekki amel nañ ko cant goo xam ne lott nañ ci. Kon nag lépp loo xamante ni suñu mën-mën la ak suñu kàttan, lu ñu mën ak lu ñu mënul, nañ ko ci def ngir njariñ yi yëpp nga xam ne sëñ Abdou Salaam wax na ko ci ziyaare sëb sëriñ, li muy jariñ loolu lépp suñu borom defal ñu ko ci. Tey ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ba mboolem li mu yéene ci liggéeyu Sëriñ Touba mu matale ko te ñaan ko ak moom. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Daaru Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonné ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.